Aywa bokk, ñu dem.
Benn, ñaar, ñett, ñu dem.
Suñu mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi fii ci kër njiitu réew mi, ki ñu ganale di Son Excellence ci waxtaan bu njëkkam bim faloo ba léegi. Monsieur le président, na nga def?
Maa ngi fi rekk.
Ay bis bi weesu nañ la fal si bu leer nàññi. Askan wi jël yaakaar ju rëy takk ci sa kaw. Monsieur le président, lan mooy li la gën a soxal ci sa nguur gi?
Liggéey bi ñuy xaar bari na, sakkan na. Waaye ni ñu ko waxee ci sunu campagne ba, ñaari mbir ñoo gën a fës ci li ñu soxal ci sunu nguur gi.
Chéri.
Njàng mi.
Chéri, kaay gaaw.
Rawatina njàngum xale yu jigéen
Yaa ngi jaaxtele.
ak jàngoro ju mag ji di law di sida.
Kaay gaaw.
Dinañu def lépp ngir faagaagal lawu doomu jàngoro ji te jàppale sunu mbokk yi am doomu jàngoro ji, yombal seen dund.
Jërëjëf, monsieur le président.
Mi ngi mel ni gént.
Da nga tudd matuwaay yi nga nar a tëral ngir dund ñi amee doomu jàngoro ji tane bu baax.
Sama jëkkër mooy njiitu réew mi. Ay ni nga rafetee ci télé bi.
Mën nga ñoo gën a indil ay leeral?
Te bëgg soxnaam si toog ci wetam. Li wóor mooy dinañu gën a liggéey jëm ci wàll yi may waaja lim. Doore ko ci xeex ak bërgël, buntu xatal ak tuumaal yi ñuy def ñiy dund ak doomu jàngoro ji. Sa yaay mi ngi tane. Waaye tamit gën di jàppale sunu mbokk yi feebar.
Tane na tuuti rekk. Dañ ko defal perfusion mu noppalu.
Dëgg la, nit balaa ñu lay mën a taxawu dafa fekk ñu xam ndax am nga doomu jàngoro ji
Dinaa ko seeti su ma jógee ci ndaje bi suba.
Feebaram bi metti na ma.
wala déet. Looloo waral man ak sama nguur ñu fas yéene ci diir bu gàtt yokk bërëbu saytukaayu deret yi ci dëkk bi yépp.
Ak tamit li nga mënul ñëw ak man ci tukki bii may waaj. Di tukki man rekk moom daal loolu.
Soxna njiitu réew mi, ñi ngi lay gërëm bu baax ci sa xalaat ak sa taxawaay bu mat sëkk. Mbokk yi fi teew, ñi ngi leen di déglu. Soxna si, jëlal micro bi.
Jërëjëf. Soxna njiitu réew mi, sama mbokk jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp. Dama bëgg a tàccu lii di kàddu suñu soxna si ci wàllu taxawaalu way denkante yi. Dëgg la, li doon gën daal, kenn du ànd ak moroomam fekk sëyu leen, te ku ne yem ci ki ngay sëyal, lépp daldi baax. Waaye xeex ak lii di sida dafa war a sukkandiku ci li am, te lu ci ëpp di ñuy am jëkkër wala jabar nekk ci li leen neex.
Dëgg la, waaye lu ciy pexe?
Janqu Afrique ci teel lay jàng yam ci jëkkëram. Li des kay mooy ñu fexe ba suñu xale yu góor yi am yooyu jikko itam. Ñu xam ne góor dëgg day mën a téye tubéyam te yam ci ku mu nekkal, fu mu mën a nekk ak fu mu mën a toll. Dëgg la, mbir yi du tëb tëb rekk soppeeku, waaye sida mi ngi nii suñuy tànk. Bon ñun jigéen dañoo war a jug ngir aar suñu bopp. Nañ ci jug léegi, sama mbokk jigéen ñi. Daf ñu war a wóor ni suñuy jëkkër duñu indi sida ci suñuy kër. Dañu war a aar suñu bopp, aar suñuy doom yi judd.
Kon tey jii lan nga ñuy xelal?
Soxna njiitu réew mi, li ma xalaat mooy.
Noo def?
Yow nag?
Maa ngi sant.
Sa feebaru yaay moom lan la ci docteur bi wax?
Xam nga ne sama yaay jigéen ju dëgër la. Docteur bi daf ko bëgg téyewaat tuuti ci hôpital bi. Na sa xel dal, léegi mu génn. Am. Lii maa la ko may.
Waaw.
Bu ko ubbi nag feeg yéegoo ci avion bi, dégg nga?
Lu ci ne?
Ah ah, ci avion bi. Gis nga xibaar bi ci journal bi?
Déedéet.
Póot.
Kayit yi nga doon laajte mi ngi nii, monsieur le président. Amul leneen loo soxla?
Baax na. Sama portable.
Maa ngi fii soo ma soxlaa, monsieur le président.
Baax na, ñu fanaan ak jàmm. Allo? Ah, soxna si, na nga yendoo? Amul problème. Nu sa yaay def? Ah, sama xel dal na. Xam nga cadeau bi nga ma may. Waaw. Jox naa ko kenn ci xale yi ma gunge. Toll na ci te moom amul jabar. Waaw. Xam nga, ginnaaw sama aawo Linguère, man soxlawuma keneen. Soo tëddee rekk nelawal.